Jërë ngeen jëf, ñu demandoo ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Le Quotidien lañ koy dooree, fësal ca xëtam mu njëkk premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ak ki fi nekkoon njiitu réew di président Macky Sall. Journal baa nga duppee xët ma "Sonko passe Macky au scanner", di xam le ni moom premier ministre bu bees bu Sénégal dafa fas yéene càmbar bépp budget bu nga xam ni jot naa am ci deuxième mandat bu président Macky Sall, maanaam di ko dalee janvier 2019 ba 31 mars 2024 bii passé. Mu nekk nag loo xam ni la ko tax a jóg du leen dudul càmbar alalu askan wi, ana fan la dugg ak kan moo ko jariñoo. Vox Populi moom tamit ca mbir mu ni mel la àddu jëmale, du ñu xamal ne état kay jamono ji dafa taxaw te mu ngi def li ñu duppee la reddition des comptes, maanaam leeral 12 ans yi nga xam ni am na ci gouvernement président Macky Sall. Waral nag moom premier ministre di Ousmane Sonko xamle ka ni dañ fa sine càmbaraat ak bépp contrat bu nga xam ni am na ci 12 ans yi passé, lépp lu ci dëppawul ak yoon rek ñu dindi ko ba mu set wecci. Jëm ci ponk yi gën a am solo ci dëkk bi, bokk na ci ñëwal wàllum mine, wàllum pétrole, ba ci sax wàllum ressource halieutique, maanaam géej gi ak la mu làmbool. Gouvernement bu bees bu Sénégal fas yéene caa dem ba mu jeex tàkk, leeral lépp ba mu leer naññi. L'évidence moom tamit te mbiri président Sall la àddu jëmale ak programme 1000 logements bi nga xam ne moo ko initié woon ci dëkk bii di Sénégal. Mu ngi ko duppee échec, maanaam dara baaxu ca daanaka. Wala ministre de l'urbanisme di Moussa Balla Fofana yëkkati kàddoom di xam le ni buñ xoolee nag dëkk bii di Sénégal déficit 300 000 logements la am. Moom ministre bii di biral di xam le ni buñ xoolee nag programme 100 000 logements bi nga xam ni président Sall ak ñoom ñoo ko fiy jëmaloon, amul benn njariñ boo xam ne mën na ko jural askanu Sénégal, ndax lañ soxla ëpp na lii di dem bu baax a baax. Révélation fësal ca xëtamu njëkk premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Journal baa nga àddu jëmal ci li ñu duppee le patrimoine bâti de l'État, maanaam immeuble yi bëree bëri yi nga xam ne état bu Sénégal moo ko moom, ñu jëmal ko ci Ndakaaru, ay privé, maanaam ay doomu aadama jël ko ba cee def seeni tur, ba ko def seen moomeelu bopp. Ousmane Sonko taxaw tey xam ne bu baax a baax ni état dina jëli lépp lu mu moom loo xam ne immeuble la bu nekk ci dëkk bi, kenn du ko jël def ko sa moomeelu bopp. Waral nag journal ba nga duppee xët ma "Le gouvernement compte reprendre son bien illégalement cédé à des privés". L'enquête moom tamit ca mbir mu ni mel la àddu jëmale, di xam ne état bu Sénégal kay jamono ji kafu ci, caaxaanu ci, amu ci benn xaar ma yàlla. Bépp immeuble boo xam ne nekk na ci Dakar ak li ko wër, état moom ko, maanaam mu nekk patrimoine bâti de l'état. Ousmane Sonko ba nga xam ne dañ koy jëli tegaat ci seen loxo, nanguwaat ko. Ba tax na nag képp koo xam ni jëloon nga benn immeuble bi état moom def ci sa tur bëgg koo rawale, muy way nga xaar bu baax a baax, xam ne ci sa kaw lañ jëm si, dañ koy nangu delloo ko askan wi, ndax nekk loo xam ne ak wala def may na ko bien public, nga jël ko bëgg koo privatiser. Wala journal baa nga ko duppee naan "L'état veut tout reprendre". L'Observateur ma ngi ko firndeel immeuble yi bakkane bakkane ci biir Ndakaaru, ñu yëkkati ko ba mu ma sëkk. Journal ba di xam leen ni moom premier ministre di Ousmane Sonko nag ma ngay sàkku ci kuréel gi ñu duppee SOGEPA, xam ne moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllum recensement immeuble yi nga xam ni état moo ko moom ci mbeddu Ndakaaru yi, mu lañ bët lépp ba mu leer nañ ñi, indiwaat ko ba mu mat sëkk, ñu jël immeuble yooyu def ko bërëbu liggéeyukaay yu nga xam ni administration bu Sénégal ñoo fay fas yéene dox seeni soxla, kenn bañ koo jël privatiser ko def ko sa moomeelu bopp. Direct News fësal ca xëtam mu njëkk ancien président bu république bu Sénégal di Macky Sall. Journal baa nga duppee xëtam mu njëkk "L'étau se resserre contre Macky Sall", di xam le ni benn pétition bu lancé en 24 heures, maanaam bésu yàlla, pétition bu nga xam ne ci doon sàkk du leen tudul est-ce que jàpp nañ que ni moom président Sall dañ ko war a traduire en justice, def mandat d'arrêt international contre jëmam ji. Pétition ba am lu toll ci 3500 signatures, maanaam 3500 ci ay signatures yu nga xam ni askanu Sénégal ñoo ko voté, jàpp ni daal moom président Sall dañ ko war a jëli ca Maroc mu nekk, indiwaat ko ci dëkk bi, atte ko bu baax a baax. Nekk rek loo xam ni daanaka moo ko ni di jur ay jafe-jafe bu baax a baax ak ni nga xam ne askanu Sénégal taxawee nañ ko, jàpp ni moom mi nekkoon njiitu réew ci Sénégal kenn war koo bàyyi mu dem ginnaaw ñaawteef yu bëree bëri xam ne am na ci dëkk bi, jëm ci bakkan yi rotu, dégâts matériels yi, jëm ci wàllum suuf si également, alal ju bëree bëri ji nga xam ni dafa naax saa ci 12 ans yi mu jiite dëkk bii di Sénégal. L'Indépendant fësal ca xëtam mu njëkk cinquième président bu république bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Journal baa nga duppee xëtam mu njëkk "Diomaye adoube les femmes", di xam ne ni conseil des ministres bi mu doon amal foofu ca palais de la république, moom président de la république ma ngay sargal bu baax a baax nag jigéenu Sénégal, di leen sant, di leen gërëm, di leen delloo njukkal, di sàkku ñu amal taxawaay bu am solo jëm ci seen jëmm yi. Programme yi kenn dootu nattable, accompagner leen à 100 %, ndax Bassirou Diomaye Faye ma nga xamle que ni jigéenu Sénégal loolu waaye dafa rek mën koo xepp, ndax seen jàmbaarte foo ko dàkk weesu na ko. Yoor yoor fësal ca xëtam mu njëkk Yaay Fatou Diagne. Journal ba di xamle ni moom de programme bi nga xam ni wàllum financement des entrepreneurs moo ko taxoon a jóg, ñu duppee ko programme Promise, daf ca am koppar gu takkoo takku gu nga xam ni jamono ji kenn mënul xam ana fan la jaar, dafa réer furaas daalu xëddeen. Ñu jël tudd turam moom Yaay Fatou Diagne, tool ci 666 millions de francs CFA lu ko toftal sax kay. War a ba journal bi dañu xamal ni koppar gi de daanaka dañ ko daal di rawale nag ci lu nga xam ni amul benn pièce justificative bu koy firndeel ni fii lañ ko dugal ak fii lañ ko financé. Wala nag journal ba biral di xamle ni lii dafa war a leer naa ñu jëm ci moomeelu askan wi. Bés bi Le Jour du peexata mu njëkk passe d'armes. Journal ba di xamle ni jamono ji nag opposition daan na taxu jóge Pastef.
Dem Benno Bokk Yaakaar wala ginnaaw bañ tegee loxo activiste bi di Bah Diakhaté, waa Benno taxaw temm jamono ji fi si ne amul opposition bu farouche, di sàkku ci état bu Sénégal mu libéré Bah Diakhaté immédiatement et sans condition. Lu dul loolu rek, dañu amal taxawaay bu kenn dootu naatable jàmmarlu ak gouvernement bu bees bu Sénégal. Député bii di Abass Fall yëkkati kàddoom ca journal ba, ma ngay sàkku ci état bu Sénégal nag mu bañ a am lenn lu muy laam-laamee, képp ko bëgg a indi ay jafe-jafe ci dëkk bi, ñu teg la loxo na mu gën a gaawee. Maître Amadou Sall di avocat mu mi di Bah Diakhaté ba ngay xamle que ni nag clientam bi indi na bépp preuve boo xam ne war na koo indi ci tuuma yi mu yëkkati jëmale ko ci premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Source A ma ngi ko duppee gatsa gatsa de salon, di xam ne li coow li bari bari nag, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar daanaka kenn ku nekk ci ñoom rek sa kër nga toog fa sa salon gën a nooyee, di yëkkati sa kàddu naan nan bàyyi Bah Diakhaté guddeeg bëccëg, mosoo génn jàppale ko wala nga xeexle ko, jamono ba nga xam ne ma nga ndugg si di dund ay jafe-jafe yu méttee métti ginnaaw ay tuumaam ak kàddoom yu ñaaw jëm ci premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. La Turbine ma nga duppee xëtam mu njëkk après Macky, la justice au service du projet, di xam ne di jamono ji nag procureur de la République bu Sénégal day jàppaate di tëjaate ngir jëmmi Ousmane Sonko di premier ministre, nekk loo xam ne journal ba ma nga jàpp que ni dëppoowul ak yoon. Daanaka li Macky Sall doon def ak li ñu def jamono ji ñoom gouvernement bees bu Sénégal mooy mburu foof ko fëriñ, ñoo yam rek kiif kiif, ñoo yam ay def-def jëm ci wàllum justice, seen i soxla ak seen i bëgg-bëgg lañ leen di defal ak nañ ko bëgg ci bopp réew bu Sénégal. Libération addu jëmale ci doomu Idrissa Seck bii di Abdoulaye Seck, drogue ban ko jàppee, jafe-jafe yu bëree bëri xam ne jamono ji manqué nag. Journal ba de xam le ni yëkkati na kàddu ba mu jàkkaarloog enquêteur yi, miin na lépp loo xam ne ñu ngi ko koy jiiñ nag, maanaam weddi na tuuma bu baax a baax, xamle ka ni lépp lu ñu yëkkati jëmale ko ci turam wi mu dara loo xam ne am na ca. Mu nga yëkkati baaraamu tuuma jëmale ko ay xaritam, di leen jiiñ baaraamu tuuma, di xam ne ka ni ñoom ñoo ko dugal ci lii lépp, mu dara lum ca laale. Wante nag ak lu mën a am, journal baa ngay biral di xam le ni ña ngi koy toppee infraction yu garaaw a garaaw, bokk na ci association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, crime organisé, détention de drogue. Mu nekk nag infraction yu nga xam ni ay daani kaso yu métti métti mën na ko caa fekk, moom mii di doomu Idrissa Seck di Abdoulaye Seck. Grand panel ma nga àddu jëmale ci BRT national bu Sénégal, maanaam suñu BRT. Journal ba da xam le ni naam commencé naa daw bu baax a baax nag, arrangé ñu bare bare ci askanu Sénégal, seeni déplacement di gaaw saa su ne. Wane nag moom BRT bi dafa jural ay jafe-jafe yu bëree bëri, ñu ci mel ni Dakar Dem Dikk, gisatuñ benn client daanaka, seen oto yi day xëy di daw suba ba ngoon du yàb dara. Taxi clando yi nga xam ne également dañ doon bokk bokkee, dañuy xëy di rang suba ba ngoon, benn client du ca yëg ni deet. Waay ba tey moom mi di BRT national bu Sénégal jural ay gàllankoor yu bëree bëri. Taxi baa ñu nekk Sénégal ñi ngay jooytu di wane seen naqar bu baax ba di xam ne ni suba ngoon jot daanaka gisatuñ benn client, daanaka fépp client war a dem BRT bi nga jël fay 500. Mu nekk loo xam ni dafa yàq seen liggéey bu baax a baax, ñoom ñi nga xam ni ab diir ba baak léegi ñu ngi doon tedd ci transport bu Sénégal. L'info ma nga àddu jëmale yi ci tuxu Marlboro mi nga xam ne moo lëmbi école bu Sénégal jamono ji. Ñoom élèves yi daanaka guddeeg bëccëg buñ amee récréation rek taal seeni Marlboro di tuxu. Mu nekk nag phénomène boo xam ni moo lëmbe école bu Sénégal. Président Abdou Aziz Kassé yëkkati kàddoom ca journal ba, ma nga naan li lépp nag li ko waral du lenn dudul entreprise yi nga xam ni ñooy faral di defal Marlboro yi ak lu ni mel, dañoo gis seen revenu wàcc bu baax a baax ca diwaanu Tugal, maanaam ñu fay tux bareetul benn yoon, wala ñu daal di jël Afrique comme destination fa séenee ñëw di ko dégtal ndaw ñi bu baax a baax ngir ñu ko jënd di ko consommer. Wala école boo dem daanaka jamono ji bu heure wàcc jotee, goney góor ak goney jigéen ya tux ma comme tulleeg màlli, nekk loo xam ni moom Abdou Aziz Kassé ma ngay sàkk yu jël ca matuwaay yu mat sëkk. Daa ngeen def jàmm ak jàmm, beneen yoon incha Allah.